Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëriñ Abdou Latif Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Abdul Baaxi, di nuyu Sëriñ Mbàkke Asar ca Xum ca Iran, di nuyu mboolem ñi sant Mbàkke ñëpp te nekk ci biir mbooloo mi. Mamadou Habib Jaxate ak mboolem ñi sant Jaxate, ñu ngi leen di nuyu. Baye Cheikh Lo ak Lo yéen gépp ñoo ngi leen di nuyu. Sëñ Habib Gaye ak ñi sant Gaye yëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Masayar ak ñi sant Mbuub ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Cheikh Diop ak ñi sant Diop ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Moustapha Guèye Côte d'Ivoire ak ñi sant Guèye ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Cheikh Mbacke lay ñu ngi lay nuyu ak layeen gépp, bawuñu kenn. Masamba Mar Amerika ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi sant Mar ci Sénégal ak ci bitim réew, bawuñu kenn. Ñoo ngi nuyu Sénégal gépp, maasale xelu mbëtt, bawuñu kenn. Yéen ñëpp ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Ñaan naa ko 4 at, xanaa du ñàkk benn bis am gu ci Yàlla nangu. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafee. Yal na Yàlla jàmmal ñu, jàmmal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla musal ñu, musal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla aar, aaral suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla aar ñu, làq ñu fa yàq eggul, ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu, amiin. Ah waaw, suñu sëriñ, suñu xalifa di sëriñ Ousmane Sonko àdduna, sëñ Abdou Latif mbokkam ci wàllu giño jotali ñu ko mu ñëw fii ci Urasul Irada. Loolu muy wax ne kilifa daa war a yëg, loolu ci formation yi la. Bu ngeen gisee ñaare damay joxe exemplaire toujours bu jot ci Imam Khomeini, te moom sax nekkatu fi, te musuma toog ak moom, xamuma ko, xamuma. Dama daan topp ak dundam ba may gone gu ndaw, doonub elew, ba ni mu génn Iran, ba ni mu dem Turquie, ba ni mu dem Koweït, ba ni mu jógee woon, ba ni mu jógee ba ni mu dem Irak, ba ni mu bëgg, ba ni mu jógee Irak bëgg a dem Koweït, Koweït na ko doo fi dugg, ba ni ko France yóbboo France, ba mu dem fa 15 at, ba ni mu ñibbisi waate, ba ni mu sampee état islamique, lépp maa ngi ko doon topp. Bokk na ci li ma xam ci moom, ñu bind ko di wax ne Imam Khomeini bu xëyaan suba, julli suba ba yeggal, jàng di du'aul kumayl, jàng mboolem adiyaat chiiya yi nga xam ne ñoom dañ koy jàng suba, ñaan ak Sidna Aliou géeg yëpp, du'aawu sabali Sidna Ali nabi, moom daal bawul kenn ba yeggal. Day ñoo di rajo bi, jàpp London, déglu xibaar yi ba mu jeex, jàpp CNN, déglu xibaar yi ba mu jeex, jàpp France Inter, déglu xibaar yi ba mu jeex, La Voix d'Amérique, dugg ci réew yu mag yi ci biir àddina bi, gox bu nekk mu déglu la fa xew ba noppi. Fekk nag journal yi mag yëpp ñu ngi ko tegal, Le Figaro, la diw ak diw. Moom jàng naa, dégg naa anglais, dégg na arabe, dégg na perse, dégg na français. Dañ koy tegal journal yi yëpp ci suba gi, revue de presse yëpp mu liir yëpp ba noppi, xam li xew ci réew mi mépp, xam li xew ci àddina bi bépp. Bu noppee nag door a ubbi koy gis, door ko gis. Loolaa taxoon du masa échappé. Échappé mooy ngay wax lu ñëwagut mbaa ngay wax lu passé, moom daawu ko def. Jamono ju nekk daane ci bopp saxaar gi, dëkk bu ñu romb xam na ko, garab bu ñu romb xam na ko. Kilifa diine wërta yem rek ci xam li xew ci tarixaam. Kilifa diine dafa war a xam li xew ci ñi mu ilif, man caa taxaw, xam la xew ca ña yeneen kilifa ilif, man caa taxaw, xam li xew ci territoire Sénégal, man cee taxaw, xam li xew ci Monde islamique complètement man cee taxaw, xam li xew ci àddina bi yépp, mën a taxaw ci lam war a moytu mu moytu ko, lam war a ñoddi mu ñoddi ko. Ndax kat yonent bi nee na man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. Boo toogee fii fi Ndakaaru doon ab sëriñ, Cécéeni problème am fa, wala Bukhara wala Taskand wala Iriana ca Indonésie wala fu mën a doon ci àddina bi, ab jullit am fa problème te yitteelu la, bokkoo ci jullit ñi. Yonent bi dane man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum, koo xam ne kii yitte woowoo mbiram jullit ñi, bokkoo ci ñoom. Loolu moo tax bu dara xewee nga gis kilifa yoo xam ne ñoom dañuy xam seen responsabilité, daal di xam ne ah, mbirum jullit ñi kat ku ko yittewoowul bokkoo ci ñoom. Kon nag dama ciy wax ndax ma bokk ci ñoom, ndax ñàkk ci wax daf ma ciy génne. Waaye itam kilifa dina bañ a wax te daa yëgut, kilifa dana bañ a wax te la muy wax da caa amut lu ko leer, kilifa dina bañ a wax te fekk la muy wax dadul waru garu kilifa mu war caa wax. Loolu lépp nag dafa nekk ci mbir mi. War a wax te ñàkk yëg dana tax a noppi, war a wax yëg te la ñuy wax jaaduwul jëkkul yow sa làmmiñ di ca dugg nga noppi. War a yëg te yëgaluñ la dana waral bañ a wax, waaye itam war a yëg te la ñuy yëgle jaaduwul nga di ko wax ci kanam kilifa yi dana tax ab doo nga ne pat bañ koo wax. Su ko defee nag kilifa ga du ci yëg dara. Waaye nag ngeen bañ a fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñëw na ak ëmbam ne ko yonent bi man dama njaaloo directement, loolu la ko wax. Mu kanaf kanafal ko fexe ba mu dem daal te waxul ko dara. Mu dem ci suba ga mu dem siwaat ne ko yonent bi sama biir bi doom ji ci nekk dama ko njaaloo. Kon nga xam ne ndegam yonent bi lañ daan wax ba wax ko loolu, kon kilifa sooy boo rek ubbil sa bopp ñu wax la lépp, ndax yaa téye responsabilité, yaa ko war a lijjanti. Yonent bi kanaf kanafal ci ko mu dem. Ba mu demee mu ne waaw yéen kii xamu leen ci moom ak ndof wala dara daal, ndax dofut, ndax amut day daanuy gàngiri, ndax léeg-léeg xel ma du nekk. Ñu ne ko njaay la, xam ne njaay la. Mu del siwaat fa. Yonent bi ñëw naa fi ñaari yoon ne la dama njaaloo sama biir bi doom ci nekk dama ko njaaloo falewu ma, ñetteel baa ngi nii dama njaaloo sama doom ji dama ko njaaloo. Yonent bi ne ko waa demal ba am doom nga ñëw. Mu dem ba am doom dikk. Ba mu dikkee mu ne ko demal nga nàmpal sa doom ji ba mu fer ñaari at ngay door a ñëw. Mu dem nàmpal doom ja ba doom ja fer mu dikk. Bi muy dikk nag yonent bi ne waaw ndaw si dégg ñu ñëwatee. Mu dem ñëwaat ne ko nàmpal naa doom ja ba mu fer, feral naa ko jox ko sama yaay, dikk naa. Mu ne ko ah lii de raj mu moo ci di yoon, lii nga def ku ko def dañ laa war a rey. Mu ne ko xam koo tax ma ñëw ndax damaa bëgg bàkkaar bi Yàlla jéggal ma ko. Mu ne ko demal nga xool sa doom tàggu ko. Ba muy dem mu ne ndaw si de fexe naa pexe mu nekk ci àddina ngir bëgg mu mucc, waaye bu jël siwaatee fii nag moom ah kenn mënu ci dara. Ndaw sa dem tàggu doom ja dikkaataat. Mu ne yóbbu leen ko ngeen raj mu ko te na ngeen ko takk yaramam wi, na ngeen ko takkal yére mi ba bu mu tas bu awraam feeñ. Ñu dem raj mu ko. Nee nañ sax bañ koy raj mu bañ dojjee tàkkarnaasee dafa daw, gaa yi jekkali ko. Yonent bi ne lan moo tax ba mu dawee bàyyiwu leen ko, ba mu dawee da ngeen ko waroon a bàyyi. Waaw, ndax booba bu dikkaatoon ne maa waxoon waxee ji Abdoulaye Wade waxoon bi ko waxoon yonent bi mu ne kon demal sa yoon, yaa waxoon waxee demal sa yoon, kon demal li yàgg sa borom. Waaye foofu li ñu fi jànge mooy yonent bi daa ubbi woon boppam ba egg ci lu nekk ci àddina ñu di ko wax, lu xew rek dañ ko koy wax, dara du ko ump. Nanguwul woon nag nit ñëw di wax ci keneen lu amul seere, waaye nit ñëw di wax ci boppam moom nangu woon na ko. Ku ñu ne ko yonent bi damaa sàcc dana ci d'accord, ku ñu ne ko yonent bi naanoon naa sàngal dana ci d'accord, ku ñu ne ko yonent bi damaa njaaloo dana ci d'accord. Waaye nag daana sakk buntu boobu, ndax lim ko daan sakkee mooy daana wax ne Ki gën a bon ci àddina mooy ku def lu yàllay tere ci wéetaay, Yàlla noppi nga ñëw di ko wax. Kon bëggul woon nit ñi di ñëw di wax lu tax loi bi dal ci seen kaw. Waaye loolu daana fa am. Foofu itam nga jàngee fi ne waaw, lan moo tax yenent bi ba ndaw sa dikkee ne ko sama biir bii li ci nekk dama ko njaaloo, néew ko yàkkan la, waxu ko, laaju ko. Diine moom wax dëgg Yàlla li muy atte ak li tubaab bi atte dafa waroo, moo tax mënuñu déggoog ñoom ci ay wax. Loolu mooy suñu problème. Entourage bi nga xam ne moo wër sëriñ si ak ni xibaar yi demee itam am na lu ci am, ndax man ngaa yëgal sëriñ bi xibaar, sëriñ ba wax ca xibaar ba dikk bañ a demee noona, ñu waar ko. Te man sax yi mën nañ maa waar, ndax man bu ma waaree ñi xam ne du ma wàlliw, du ma sëriñ, tekku ma tus, waaw, donga daara donga laa. Waaye nag sëriñ bi du dugg ci liñ koy waare moom, wax dëgg Yàlla. Waaye nii ko sëriñ bi sëriñ Abdou waxee la war a demee. Sëriñ si dañoo war di yëg lépp loo xam ne bu sottee jiwu ay bu kenn dul mën a fanq, sëriñ si da ngeen ko war di yëg. Di leen jàng journal yi, di déglu revue de presse rajo yi de Sénégal yi, di déglu sax nag lii xew ci àddina bi. Najar sax nag sa téléphone bi ngay jënd page wala nga ut wifi ci sa biir kër, def ko ci sa biirum nit, te boo noppee tëj ko ba kenn du sa am aw yoon. Ngay tijji sa wifi, dugg ci YouTube bi, nga xool, boo déggee arab nga xool li xew ci àddina bi ci arab yi ak lépp. Boo déggee arab moom li xew ci tubaab sax ñu ko xam ndax arab yi lañ koy wax. Loolu dara nekku ci. Bu ko defee yaa ngi ci sa nekk toog di jaamu Yàlla, waaye bu nit ñi teewee loolu ba loolu waaye bëgg wax na ko loo xamante loolu dig naa ko yow ko xam naa ko. Su boobaa lépp lu nekk sa yoon dana ca nekk, ndax ginnaaw ñëpp nga ilif sa yoon daa war a nekk ci lépp. Kon bu ko sëñ bi waxee nii noonu la demee. Bu ñu demee nag ci wàllu coow lii di am, coow li moom du neex a atte, coow li du neex a atte. Ndax li tax du neex a atte mooy ba àddina yi am kilifteef booba lijjanti lu lëj yomb na lool, waaye léegi àddina kenn daa ilifatul kenn, ku nekk yaa ilif sa bopp. Benn ñaareel bi, ba àddina yi mën a am ay secret ñuy dugg ci néeg di wax, booba manes naa lijjanti mbir te kenn du ko yëg. Waaye léegi soo duggoon ak sa njaboot ci sa kër sax di lijjanti lu nokk ci seen biir, kenn cay jëleb téléphone am daal di lay enregistré, daal di lay filmer te doo ci xam dara. Soo neppee mu sànni la YouTube, àddina bi yëpp dégg ko. Kon léegi ab sëriñ bu nekk day moytandiku jotaayu wax, ndax man ngaa wax ñu yóbbu sa jëmm te doo ko yëg, man ngaa wax ñu yóbbu sa wax te doo ko yëg. Léegi nit day yor ab bic roof ko ci poosam, bic bi di la télévisé di jël say wax te doo ko yëg. Nit ki day takk ab montar, montar bi di la télévisé di jël say wax te doo ko yëg. Nit ki day takk ay lonet jàkkaarloog yow ngay wax muy jël sa jëmm ak di jël say wax te doo ko yëg. Kon kilifa gu ci nekk tey wax dëgg Yàlla boo waggaree ci sa bopp it kenn du la yedd, ndax ku ci waggarul ci sa bopp ñu yóbbul la loo xam ne ah gis nga ki ñu fi wane woon muy wax ci Mauritanie ki naa ki naa, te kooku sëriñ bu mag la, te wax dëgg Yàlla loola moom dana ci am kersa, donte kenn waxu ko ca dara it dana ci am kersa, te ka ko def ba génne ko kooku moo tooñ boppam. Moo tax sëriñ si wax ci mbooloo ak wiir di wax la ñemale nangootuñu ko ngir bëgg mucc ci seen jëmm ak ci seenu njaboot. Loolu tamit ci la bokk. Li tax ma ne mbir mi dana jafee lijjanti, ab atte dañ koy atte ci ñaari boor. Maandu gi sëriñ bi wax bu amoon kon ay mën naa bañ a am, waaye maandu it amut. Léegi su fekkente ni ku njaaloo ñu ni diw njaaloo na, ku sàcc baraw diw sàcc na, moo sàcc nangam ak nangam, man kon kay sutur amatul léegi. Léegi ginnaaw lépp loo xam ne nit ki def na ko ci njumte, dañu koy wax tànjër rang réew mépp déggu ko, ñëpp mer, dum xel.
Man de bu ma nekkoon kilifa gu jëm ci googu wàll, am na yoo xam ne bu amee ci ak njubadi goo xam ne mu ngi ci biir nit ñi, te man ma jort ne su ma demoon ba doon kilifa dinaa ko faj, damay noppi ba doon kilifa rek génn kayit yi teg, kenn du ci ma dara. Waaye sab noon boo ko ne yow laay añe dalay ndékki, soo ko ne yow laa bëgg a réere dalay añe. Noonu noonu bu la ëpp doole, waaye xel du doy, xel du doy. Ginnaaw xel du doy nag, kenn ku nekk war nañ laa xelal. Waaye li xel di doye di doye di dañoo wax ne bu doon jaay ci marché dina lamb. Laal tax ñu ne bu xel doon jaay ca marché ba lamb, bu xel doon jaay ca marché ba ko waxaale rek ñu ne ab doof la. Loolu kese la, loolu tax olof yi di ko wax. Dañ ne bu xel doon jaay lamb, loolu lañ wax. Lan moo tax bu xel doon jaay lamb ku koy waxaale ñu ne ab doof la, kii amutam xel, day jëndam xel, kenn nangu te doon ab doof. Bu xel doon jaay day lamb. Waaye nit a ngi coow, ñëpp di ko dégg te amutam xel. Waaye dama ne ku xëy suba teel ne sab noon yow laa nar a reere, dalay tong tong añe la, du xaar reer, da bu reer jotee nga reere ko, jeex na tàkk. Loolu tamit da ngeen ko ci sóoraale. Ay wi mën naa jeex, waaye ni muy jeexe na ko kilifa yi lijjanti te ñun ñu noppi. Waaye diwa nga France di wax, te buy wax sax du ànd ak sagoom, day wax di daggi saaga wax lu ko neex. Diw nga Angleterre, diw nga Allemagne, diw nga feneen. Kenn ku nekk doon kilifa, kenn ku nekk am ñu lay déglu, nga ubbi sa seen, am ñu la ciy déglu, ay junni di la déglu, ànd ak yow, nit ñi ñu séddoo leen, partagé leen ci biir àddina bi. Kenn ku nekk ak ka ngay déglu. Nit a nga Washington am 1000 nit wala 5000 nit, moom dong la ñuy déglu, déglootuñu sëriñ ba leen ilifoon. Nit a nga Canada, 5000 nit a ngi Sénégal, moom la ñuy déglu. Nit a nga France, 5000 ngi Sénégal, moom la ñuy déglu. Nit a nga Angleterre, 5000 ngi Sénégal, ñoom la ñuy déglu. Nit a nga Arabie Saoudite, junni ay junne ngi Sénégal, moom la ñuy déglu. Waaw, léegi ginnaaw réew mi noonu la ñu ko départagé. Parole bi ku nekk yor na parole boo xam ne yow la ñuy déglu. Sëriñ si amatu leen parole, da ngeen a solu toog nii rek, waaye amatu leen parole ndax kenn déglootu leen. Waaye nag loolu gëmagu leen ko, bala ngeen koo gëm ngeen dem ba ci keneen. Gone yi dañu seen sëriñu gone yoo xam ne toppewuñ leen diine, toppewuñ leen dara, taal daay wax musiba rek lañ leen toppe. Loolu nag bu amee ci am réew, daanaka yéen kilifa yi ku ci wax ren daal bala nga wax nag ba déwén soo bëggee mucc ak seen njaboot. Ñun nag boo nu saagaa dóor ñi du mujj feeñ ndax kenn yaakaaruñu. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen am ñu leen yaakaar, il faut ngeen xaw a def tuuti teelu ci mbir yu bëri. Ñaareel bi itam, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Xam nga adlu ak ihsan mooy mën a yore am réew, waaye bu justice amut, développement amut, am réew du taxaw. Ihsan jooju nag développement lay tekki. Gom. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla justice ak développement moom la digale. Waaye bi Yàlla yónnee yonent bi mu ñëw ci ko suuf di ko wooteel, dafa fekkoon nit ñi nekk ci njubadi. Waaye afallahu amma salaf. Bu fekkoon te ni bi yonent bi ñëwee Yàlla yónni ko, li Yàlla tere lépp mu am ay luwaay yum ci wàccee, a def ci ay daan, lay daal di wax ne ku ko mës a def dinaa la ko teg. Déedéet, kilifa bu bëggee defar, ku ko fi defati lay wax. Boo bëggee defar da ngay wax ne ku ko fi defati rek nangam de daanañ ko fi def, waaye ku ko fi defati nangam nangam. Waaye yaa ngi ci suuf, nit nekk ci kaw, mu doon kilifa, yow doona goo kilifa, nga ne ko yow def nga nangam ak nangam, bis bu ma yéegee dinaa la def nangam ak nangam. Sa jabar def na nangam ak nangam, bis bu ma doonee kilifa dinaa ko def nangam ak nangam. Sa rakk, sa magi jabar def na nangam ak nangam. Mais naka la koo koy def ba bàyyi la nga yéeg? Mais bu xel doon jaay day lambu, bu xel doon jaay day lambu, bu xel doon jaay day lamb. Fi mu ni àddina bi kenn mënu la koo misaal, ndax pour nga àtte fi dëgg yombut. Bari na coow loo xam ne dina am Te li waral coow li, ki waral mbaboor mi ko waral. Man de Sénégal gi su ma fi toogoon doon président, ñu ne sama jabar sàcc na milliard, sama magi jabar sàcc na milliard, sama rakk sàcc na milliard, ñi ma àndal ku nekk sàcc na milliard. Cheikh Diop toog fa Ndakaaru ne nañ ma jox réew mi, buñ ma joxee réew mi dinaa jàpp jabari Cheikh gi, dinaa jàpp rakki Cheikh gi, dinaa jàpp magi jabaram, dinaa jàpp gorom, dinaa jàpp nijaayam. Waaye Cheikh gi ni muy def ba di la jox réew mi, du la ko jox. Loolu nit du Yàlla. Loolu ngeen war a xam, nit ci boppam moo dul Yàlla. Nit du Yàlla, nit nii rek lay mën a doon. Nit ki bu la ëppee doole nga di ko dig ay duma, bala ngaa am doole duma ko, daf lay duma balaa booba. Loolu kenn dofewu ko. Moo tax yéen ñi jàng tubaab am ngeen ni diplôme, waaye ay xel amu leen ko. Te ku leen ko wax mu naqari leen. Da ngeen am ay diplôme waaye amu leen ay xel. Islam boo ko jàngee da ngay amam xel. Ndax man tey su ma doon laaj réew mi te gis ne diw def na nangam te war nañ koo teg ci yoon, damay wax ne ah, yonent bi de ba muy nekk Makka booba Yàlla xamoon na ne njaaloo daganut, waaye tegu ci lu waa def ne pat, ndax bu ko Muhammad tegoon du sotti, ndax booba amul doole jëfe ko. Booba Yàlla xamoon na ne sàngara daganut, waaye tegu ci lu waa, ndax bu ko tegoon waaye Muhammad mënu ko appliquer. Xamoon na ne sàcc daganut, ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, waaye nag dane pat. Yàlla xamoon na ko de, waaye waxu ko Muhammad ne ko ku sàcc daggal loxo, ndax booba Muhammad amul pouvoir ci dagg ko am ko daggal loxo sàcc, amul pouvoir ci ku naan sàngara mu dóor la ay yar, amul pouvoir ci ku seere lu dul dëgg ñu dóor la 80 yar, amul pouvoir ci ko am soxna boo njaaloo la ñooy la, amul pouvoir yooyu yëpp. Mais si boobaa bu ko Yàlla waxee yëpp àndandoo daal dina nañ ko cukkatoo benn yoon nag, nañ ko rey mu dee, kon kenn dootu ànd teg moom. Mais lan moo tax du ngeen xool Yàlla nu mu doon appliquer addina, ngeen appliquer ko addina yéen jaamam yi? Lan moo tax Yàlla am kattan mën a faj, toog ba faj jot muy door a faj? Yéen amagu leen kattan, mënagu leen a faj, ngeen di wane ne bu ngeen mënee faj faj, te kattan bi ngeen yaakaar na faji, ñi ngeen nar a faj ñoo ko yor, danañ leen faj bala ngeen leen a faj. Loolu moom amul beneen problème. Loolu nit ñi da ngeen ko war a xam. Maanaam bari na coow loo xam ne mi ngi nekk ci réew mi, wax lu jotagut dong moo ko indi. Bu fekkee ne nag lii ngay wax ci jotagut moo la mën a may pouvoir, te pouvoir bi mu lay may ki nga koy wax ci moom moo ko yor, dina la won ne maa ko yor. Loolu mooy problème bi. Jàmmoo leen Sénégal, jàmmoo leen. Senghor nekk na fi, ñàkkut ay njuumte yu fi daan am, ñàkkut alal ji ñu fi daan lekk, alal ja dem na te ñun deewuñu te wàññiwuñu dara. Abdou Diouf nekkoon na fi, une femme un gramme d'or fii la ñu fekk, jabaram woote ko, ñu dajale ko daanaka Sénégal lu bëgg a mat bari ko ci or. Mu wëlbatiku yëkkati ay machine di ko maye, machine yooyu japonais yooyu ñu ko mayoon. Mu wëlbatiku di gas ay travaux yooyu japonais ak chinois ñoo ñu ko mayoon. Waaye bañ ko mayee travaux yooyee, dafa laaj une femme un gramme d'or def ci poosam ba noppi door a wëlbatiku la def la muy def. Xëy na une femme un gramme d'or jooje mu laaj itam, da koo laaj way ñàkk ya, waaye delloowaatoon na ko ca way, da koo laaj way am ya ca dernier travaux, mais delloowaatoon na ko ca way ñàkk ya. Mais lañ indi teg ko ci suñu loxo, muy loo xam ne japonais ak chinois yi ñooñu ko mayoon, ca la profité jaare ca ba dajale ci ñi am pour delloo ko ci ñi ñàkk. Xaw ma nag delloo na ko ci mu déet, loolu moom wóoruma, waaye loola jàll na ci jàmm. Abdoulaye bi mu dikkee fii, nii mu demee rek la demee woon booba tax. Booba dafa gisoon ak njubadi ne dana ko lijjanti. Lanu naqari woon ba tax ñu ne ko kon ñu jàppale la ngir loolu lijjantiku. Ba mu yéegee def sa dara, faju leen, ñëpp di ko mere nan moom, waaye ci xoolal moo ko dañoo combine, waaw, li ñi def nañ fi lii, ñi def nañ fi lii, waroon naa lijjanti lii, waroon naa lijjanti laa, moo bàyyi noona. Bi Macky Sall dikkee ne moom lay lijjanti, ndax sotti na, lijjanti na dara.
Alali réew mi li ñu doon fab di basarde, ndax lijjanti na ko? Mënu ko lijjanti. Jiim na ko, sottiwut. Ndax li tax sottiwut mooy dafa am ñu ànd ak moom lëjël, am ñu àndut ak moom lëjël. Te bu lijjantee ñi àndut ak moom lëjël te bàyyi fi ñi ànd ak moom te lëjël, ku lëj lay doon. Te bu lijjantee ba lijjanti waale ñi lëjël te ànd ak moom, ku ñàkk war ma, ku ñàkk teggin lay doon, ku amul kóllëre lay doon. Réew mi ku ko bëgg a doxal ku ne, buñ la ko joxee, li xasoon a yàqu ba paase, da ngay jublu ci li ci sa kanam soo bëggee jàmm. Ndax Sénégal ku ko yor da ngay xam jikkoy waa Sénégal. Sénégalais dara Macky Sall ngi nii, ñu naan nii am Macky am Macky indi Macky am Macky indi Macky. Ndaxam ñi taxaw di tudd Macky ñëpp, Macky du leen tudd fenn. Mas ngeen dégg fu Macky taxawee tudd nit? Te ñëpp a ngi koy tudd te boo ko ne pat. Loolu rek wane na ne, loolu rek wane na ne, loolu rek wane na ne ki am doole mën a faj, amoo doole mënoo faj, te bis bu nekk yaa ngi wax ci moom lu ko naqari, day faje dooleem rekk te ne pat, di ca boole ay wax. Ba tax na man li may ñaan Sénégalais yi mooy nañ leen jàmmoo. Li may ñaan Ousmane Sonko mooy na xam le ne bu ma jiitee dinaa yërëmaate. Na xam ne Macky Sall li taxoon ñu dal ci kawam gannaaw bi mu jiitoo, dafa jiite woon bëgg a bañ a yërëmaate. Ba mu bëggee bañ a yërëmaate nag, gaa yi ne ko loolu du fi amee. Ah, mbaa boog noog yow leen ko lijjanti. Tëj nga Karim Wade, d'accorduñ ci. Karim lekk na woo seen yoon néew ci daay. Karim moom doo ko tëj ci kaso bi di ko jox mburu ak cere ju sedd. Yow tante Marème Faye di la tàngalal ataaya nga jaaxal, duñ ko def. Sénégalais moo buggul loolu. Ba mu tëjee Khalifa Sall it noonu la. Xam nga kan mooy ki nga xam ne moo dee te dund? Mooy nitug diine. Ba mu tëjee Sëñ Moustapha Sy, coow li daa baree woon ne bi mu tëjee Khalifa Sall, bi ñu tëjee Sëñ Moustapha Sy, coow li dafa baree woon ni Karim Wade. Moo ne sëtëb Sidi Hadji Malick Ibnu Ousmane day moo gën a yeyoo ñu tëj ko ci kaso bi, nit ñi di wax. Waaye buñ tëjoon seen ñëpp daa patt, kenn du wax. Gëmu leen, am na man am na mënu ma ko wax. Bañ tëjee Sëñ Moustapha Sy, coow li dafa bare woon ni mu baree buñ tëjee Karim Wade. Ndax Karim moo gën a yeyoo ñu kaasal ko ay droit ci Moustapha Sy doomi Baye Cheikh Tidiane Sy. Sénégal yi, seet leen seen bopp. Yàlla ñoru leen, diine ñoru leen, àddina kese moo leen ñor. Ki ko yor daal te di ko séddale ci jooni jooni, kooku ngeen yenu. Waaye ka yenu Yàlla moom seen yoon nekkul ci moom. Te nag du moom dong lañ ko def kat. Jàpp nañ fi suñu tuwaay bu kenn dana ngeqi, jàpp nañ maam li maamu dëkk yëpp ko gore, kenn dana ngeqi. Almaami Dramé dagg nañ boppam fi, kenn dana rey nañ ko dagg bopp, kenn dana ngeqi. Fodé Kaba Doumbouya rey nañ ko, kenn dana ngeqi. Maam dafa am yoo xam ne maanaam nit ñi àddina daf leen a gën a yitteel ci àllaaxira. Ba fi mu nekk nii nitug diine su amee catastrophe digganteem ak buur day naqari ñii ñu ne pat, mu neex ñii ñu ne pat. Waaye nit ak àddina moom bu amee problème ak buur ñëpp pay taxaw ne tey ñu dee. Défendre gi ñu doon défendre Karim Wade, di ko défendre Khalifa Sall, di ko défendre Bamba Fall, di taali pono, di sànni xeer, di coow, bañ tëjee Sëñ Moustapha Sy da ko yelloo wut woon. Mais def leen ko. Man fii laa dëkk Sénégal, maa gine fi nekk. Man de naroon nañ ma caa jàpp ndax samay noona demoon ci préfet, ci sous-préfet, ne ko Cheikh Gueye ci waa kër Moustapha Sy la bokk, demal jàpp ko. Bañ ma wooyee mu ne ci laa bokk, ndeke laaj na bu yàgg ne ba xam ne du dëgg. Mu ne ma yow nee nañ ma loo bokkoo ci, mu ne ci laa bokk kay. Doomu Seydi Hadji Malick ke buñ ko di tëj ci kaso bi ma ci boole ma dem ànd ak mu tugg ca kaso ba. Waaw, buñ ko tudd tudd ma fa. Kon ba tey ñu ngi may limaale ci tëjoon nañ ko moom Moustapha. Waaye dama caa mucc, waaye mënoon naa caa ñàkk mucc. Waaye xam nga ne ka dem ci buur ne ko Cheikh Gueye mii ah ci waa kër Moustapha Sy la bokk, te yéen ko bàyyi gàddi gàddi, dem leen jàpp ko. Kooko dina wax lu bàyyi lu tax ñu bàyyi sëñ Moustapha. Kay raasi ñum ca boole ñu dugalaale leen ci. Seet leen seen bopp ci seen diggante ak diine ji.
Seet leen Yàlla ci seen xol ngeen peese ko, ndax yéen li leen àddina ak nit àddina yi jaral, Yàlla jaral na leen ko. Yàlla jaralu leen ko de. Man Cheikh Guy Gandigal nag bu ma waxul dëgg day noppi. Waaye li wér te wóor mooy Sénégal gi képp ku fi ñëw bëgg koo yor ci fayokonte yaag say noon, jekku nit jekkali ko, yaag Sénégal ci xeex ngeen di dëkk. Sénégalais nangu wut ku néew doole ñu di ko niiwal doole. Macky mii am doole, bis bu dalee ci nit niiwal ko doole, Sénégal dañuy dal ci koom. Bis bu wàccee néew doole, ku bëgg a dal ci koom nit ñi dañuy ko de. Loolu nit ñi moo ko bindoo. Nit boo nekkee ci am réew bëgg ilif réew ma, da ngay xam aadaay réew ma, da ngay xam jikkoy waa réew ma. Ginnaaw sénégalais moom ku néew doole, ku mënu, ku am, ku ëpp doole daal bëgg ko woon, moom la ñuy bañ. Moo tooñ ak tooñu te loolu lépp suñu yoon nekku ci. Kii daal dem na ba amatul doole, boo ko bëggee jaay doole ñu dal ci sa kaw. Ndax la tax Abdoulaye Wade daanu dañ koo contre, mais ba ñu jàppee Karim dañoo tun dal ci Macky Sall. Loolu moo lay xamal ne Sénégal yi ñooy mel noonu. Ñeewate ba Abdoulaye Wade daanu, ba ñu jàppee Karim Wade ñoo doon dal ci Macky Sall, nekkul tax nga jàpp ko di ko tëj ci kaso bi. Yow yaa war a jàng sa biographie réew, nga jàng sa nitu réew, nga xam ne ñii nii mooy seen jikko. Ousmane Sonko mii, gaa yaa ngi tal ci sa ginnaaw ni ay communicateur traditionnel. Négal ba yéeg, boo yëgee jàpp fi kenn daaj ko ci kaso bi, da nga gis gaa yi tourné ci sa kaw de. Loolu seen deret la. Deretu sénégalais moo bëggul ku am doole muy niiwal doole ku amatul doole te masoon koo am mbaa mësul koo am sax. Yal na Yàlla teg nu ci njub, yal na Yàlla teg nu ci sellal, yal na Yàlla teg nu ci njub, yal na Yàlla teg nu ci sellal, yal na Yàlla teg nu ci njub, yal na Yàlla teg nu ci sellal, yal na Yàlla def xol jullit ñëpp tàppoo nekk benn. Ñi ci kaw te am doole, yal na leen Yàlla may sago ñu yërëm ñi ci suuf. Ñi ci suuf te amuñu doole, yal na leen Yàlla may dak sago buñ mën a muñam nattu. Ñi ci suuf te bëgg doole it, yal na leen Yàlla may xelam bañ a wax ne bu ma amee doole duma diw, duma diw, duma diw, duma diw. Soo dee bo même ñi ngay duma buñ dee ñu néew doole ni yow sax dañ lay sàkkal pexe, sàkkantuma buñ la ëppee doole. Nit ki bu dee yàq ndékki nga ne ko su ma dee togg añ doo da ngay dëñe bu tëgg nañ ndékki du la si jox. Nit a mel noonu. Nit ki bu la ëppee doole nga ne ko bu ma amee doole dinaa la yar, du la bàyyi nga am doole mukk, ndax day bañ nga yar ko. Loolu rek la, loolu kese la. Ndax yéen am ngeen xel ci li may wax bu baax. Yàlla du wax lu jotagut. Ñun li ñuy yàqal mooy wax lu jotagut. Yal na Yàlla teg nu ci jub, yal na Yàlla teg nu ci sellal.